Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu fii ci inforewmi.com. Dellusiwaat nañ fii ci Parcelles Assainies unité 7, seet siwaat jëmm ji di Al Hakim borom sarax yi. Al Hakim, ginnaaw bi la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo sunu mbokk internet yi lay teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala al imaami lawalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen fay, di kontaan ci bu baax ci daje gi ñu daje ak yéen ngir leeral dara lu jëm ci wàllu xilmul asrar.
Al Hakim, su ma ne kan mooy Al Hakim, fan nga jàngee ak foo bokk, loo may wax?
Waaw, Alxakim borom sarax yi mi ngi ginnaaw bi mu jàngee alquran ak xam-xam ci la génnee dem Casamance, jàng fa xeeti xam-xam, jóge fa dem Guinée. Ginnaaw loolu ci la ñëwaatee Sénégal. Waaw, Alxakim nag moom nit la, nit koo xamee ne xam-xam rek moo ko ñor.
Lu tax ñu naan Al Hakim borom sarax yi, dàkkantal boobu lan moo ko indi ak lan moo ko lu ko waral?
Waaw, ginnaaw loolu dañuy ñëw ci sa maanaam Alxakim borom sarax yi, dañuy ñëw ci xilmul asraar, ndax xam-xam la boo xamee ne xam-xam bu yaatu la te sëriñ yi koy def ci bëri taxul ñu xam ko.
Dàkkantal bi laa la laaj, lu ko waral?
Dàkkantal bi li ko waral, li maanaam li nga xamee ne ci li ci bëri ci li nga xamee ne moom la ñu yëngu ci sarax lay doon. Ñaari dinañ bind, mais néewaana li ñuy bind, mais lu ci bëri sarax la ñuy ëpp lu ñuy def. Masalan
ñu dem balay dàkkantale Al Hakim borom sarax.
Waaw, mooy dem ba ñuy dàkkanteel Alxakim borom sarax yi. Te ñaare li ci bëree bëri daanaka ku ñu xam daanaka ci ay sarax sax la ñu xamee, mais ñaare dinañ bind, mais sarax yi nag moo ëpp, ndax nit ñi dem nañ ba xam ne sarax moom daanaka dina fànq lépp, dee sax da koy fànq. Ndax dee yenn saa yi nit day dugg ci oto war a voyage, war a def, war a accident, mais bu génnee sax donte mën a accident, mais dara du ko jot. Ndax yenn saa yi dañuy gis ay accident yoo xamee ne lenn lii kii dafa waroon a faatu, waaw.
Al Hakim, sama waxtaan ak yow fi ma koy dooree mooy Cheikhul Asrar. Su ma leen laa Cheikhul Asrar, ana nan lay melawoo ak Cheikhul Asrar, lan yan qualité la war a boole ban koy woowee Cheikhul Asrar?
Waaw, Cheikhul Asrar, maanaam Cheikhul Asrar bi dafa war a xam xilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw, dafa war a xam xilmul xawaatim, mooy xam-xamu xaatim, dafa war a xam xilmul xuruf, mooy xam-xamu araf, dafa war a xam xilmu adat, mooy xam-xamu sifur, dafa war a xam xilmu ismulaay axsam, mooy xam-xamu tur Yàlla. Kooku juróom yooyu bu dajee ci moom, kooku la ñuy woowee Cheikhul Asrar. Ndax masalan kooku dañ ko jox aw xeer ne ko sànnil fa la neex. Waaw, ki nga xamee ne nag jàng ko, kooku dañ ko jox aw xeer ne ko sànnil bant bee taxaw, kooku mën na sànni jëm, mën na bañ a sànni jëm, mais ki nga xamee ne da ko jàng, kooku moo gën a wér, waaw.
Ilmu nujuum, soo ñu ko doon leeral dëgg dëgg ilmu nujuum.
Waaw, xilmu nujuum nag ñu bëri ñu ngi ci wax te taxul ñu xam ko. Ndax xilmu nujuum dafa am ay kawaakib, am ay manazil, am ay buruj. Ñun nag kawaakib bi dañ ciy yëngu, dañuy yëngu ci manazil yi, dañuy yëngu ci buruj yi, mais buruj yi lañ ëpp lu ñuy yëngu. Mooy masalan nit ki nga xamee ne soxna si nga xamee ne dafa ñëw ci ñun am jafe-jafe ak jëkkëram, wala mu am goro bi ñu am problème ba may ñu ko jàmm, kooku bu dikkee dañuy xool rawxaanam la ñuy xool. Ndax buruj boo ñu ciy dox ci rawxaan la ñuy dox. Rawxaan bu dikkee, rawxaan moo ñu wax nañu kii sarxu nangam la. Bu ko defee du jar muy bind, mais nag am na ci ñoo xamee ne day leen wax ne leen bindal ko nangam. Mais bu ko defee incha allahu taala juróom-ñaari fan la délai bi am. Sarax boo ko defee juróom-ñaari fan lay am, incha allah sa aajo faju.
Xam nga lu ma jaaxal, tey buñ waxee ilmu nujuum ak comme ñu wàllum xawaatim, da ngay ñëw ci sëriñ mu bindal la benn këyit, defal la xaatim, jox la ni la boo demee nga takk ko ndomba wala xool yooyu. Te boo xoolee ci xam-xam bi dëgg, xawaatim yi benn bu ci nekk am na benn wird war a bu mu war a àndal. Waaye sa raar nga gis sëriñ bi jox la xaatim ba pare te jël temps toog wird boobu. Ñoom day ñëw rek photocopier wala comme noonu ñuy waxee noonu kamatra.
Waaw, foofu la ñu wutee, ndax kamatra mën nga bind mu baax, mën nga bind mu bañ a baax. Ndax ki nga xam ne da ko jàng ba man ko ba maîtriser ko, kooku danaan boo defee da lay jàppal bis. Da lay jàppal bi ne la ginnaaw suba sa aju dina faju. Kamatra nag mënu laa jàppal benn bis, mën na laa defal mu jàpp, suba nga ñëwaat mu defal la du la du jàpp. Mais ñaare yenn saa dañuy gis nit ki bind xaatim, du xam xaatim bi sax nuñ ko dugalee. Yenn saa da nga koy gis xaatim mu damm, te loolu moo gën a danger ci doomu aadama. Ñu bind la xaatim boo xam dafa damm, mën na laa gàllankoor sa ngir àdduna.
Lan mooy danger bi nga sangoo xaatim bu damm?
Boo ko sangoo benn dafa lay tëj. Xaatim mu damm képp koo xam ne da nga ko sangoo dafa lay tëj. Bu fekkee ne da nga ko sangu ngir wërsëg wala nga sangu ngir bayra, da ngay gën a suufe.
Mais sëriñ si, est-ce que dëgg dëgg xam naan adat bi ba mën di calculer xaatim bi?
Waaw, loolu moo fi bëri nag. Sëriñ ci bëri daanaka taxul ñu xam ko. Xam-xam boo demee bu koy def, da nga ko war a topp, jàng fànn yëpp nga jàng ko. Ndax tey ji bu fekkee jàngoo nga def war a dagg xaatim boo xamee ne dafa damm, nga jox ko nit ki, da nga ko lor, mais dimbali ko. Ndax parce que nit ki nga xam ne da nga ko dimbali, kooku fekk suñu borom nga ci am. Mais bu fekkee da nga ko def ngir lor ko, maanaam kii nga ci am rek, bàkkaar nga ci am. Waaw, kon nag loolu lu jar a leer la. Waaw, lu jar a bàyyi xel la.
Te yow da nga ci da ngay wàllum tuddati cheikhul lasraar bi. Moom daal cheikhul lasraar nga. Loolu mën a jàpp.
Waaw. Waaw.
Bu mu waxee ilmu nujuum bi, tey am nga ci xam-xam boo xam si di nga ci mën faj, di nga ci mën a faj aajo jàmm.
Masalan comme li ma la wax mooy ne nit ki bu dikkee ci ñun, maanaam waa ki nga xamee ne dafa tële judduwaale ko laa la wax de, ak ki nga xamee ne dafa tële judd mu dab ko, ak ki nga xamee dañ ko takk xala, bu dee ñëw mën na ànd ak soxnaam. Kooku mën na ànd ndax parce que bu ñu xoolee rawxaanam la ñuy xool. Bu ñu ko xoolee rawxaan mooy moo naan defal nangam. Boo defee loolu dañ. Nit ki ba àgg na ci ba nit ki nga xam ne dafa feebar feebaru maanaam yenn feebar yi, paralysé ak yooyu, bu dikkee rawxaanam la ñuy xool. Bu fekkee ne mën na koo faj, da lay wax ne la kii nangam ak nangam. Bu fekkee mënu koo faj, danaan la kii mënu koo faj. Bu ko defee nga dem xooli keneen.
Ku kan moo lay wax loolu?
Boobu rawxaan moo la, ndax ñaare rawxaan dañuy wax ne ñu ci bëri ñuy wax ne rawxaan jëmm la, déedéet. Rawxaan leer la ci leer suñu borom yi. Bu dee dikkee meloo bàyyi ma la lay dikkee. Waaw, mais da ngay jàkkaarloo moom mu wax la ne la nangam mu koy def.
Sëñ Hakim, da ngay dugg xalwa?
Waaw, xalwatu moom lu ëpp lu ñu def, ndax ñaari nit bu ñu woowee sax jotuñu, ñaari dañuy dugg xalwa. Ndax xalwa li koy sabab dëgg mooy aajo boo xamee ne aajo bu jàmp la, ak aajo boo xamee ne da nga bëgg a falu fenn, nekk ci fenn di liggéey ci bëgg a maanaam bëgg a jiitu foofu, moom lañ koy defal. Ñaari sax ay am na ci ay député yoo xam ne dañ koy liggéey ak ñoom. Waaw.
Ba bokku ci sëriñ si léegi dangay bari ñuy mbubboon yi day dugg xalwa, nga mudu surtout suñu mbokki mudu mudu yi dañ leen ciy dóor, nga yónnee ko xaalis mu am ay lu mat semaine la la waxoon damay dugg xalwa, fay téléphone am doo ko jot, génn ni la aajo ji faju na, génn naa xalwa, lekk sa xaalis te doo ci mën dara.
Loolu moom Yàlla ci Yàlla musal, ndax ku ñu xam xam ne ci dëgg lañ nekk. Bu ñu namee def loolu, bon, dañu naan la dañ lay wax lu leer nañ. Même nit ki bu ñu ko mënta ñaanal sax dañu lay wax ne wax dëgg Yàlla mënuñu xooli keneen, mënuñu la ñaanal. Mais loolu nag yaakaar naa am na nit ñu koy def, mais lu ci mën a dañuy wax lu leer nañ. Waaw, xalo moom nit ñu bari ci la ñu xamee sax. Waaw, ndax parce que ñaare boo xoolee weer wi li ñu ciy génn bariwul.
Foo koy duggee, Dakar wala?
Waaw, Mbuur nag moo ëpp.
Mbuur.
Waaw, dinaa ko dugg Dakar, mais Mbuur moo ëpp. Mbuur nag li tax ma koy dugg Mbuur, soxla bu jàmp la. Comme exemple nga am soxla boo xam ne ginnaaw suba la, sa xalwa 3 fan lay doon, moom Mbuur lañ koy duggee. Mais fekkee da nga am soxla boo xamee ne fekk 15 jours la, moom Dakar laa koy duggee. Waaw.
Macha allah. Mu mel ne yaa ngi defar ay jaaro yoo xam ne si jaaro yi xaalis la, moo xam day indi xaalis, wërsëg lay indi wala lu mën a doon. Xeeti jaaro yooyu ndax mën nañ ci indi ay leeral?
Waaw si Seex, maanaam jaaro yi sax daanaka nit ñi ci xam nañu, xamee nañu ci. Ndax jaaro yi dafa nekk jaaro yoo xam ne jaaro yu doy waar la, yu yéeme la ci wàllu wërsëg. Même àgg na ci ba nit ki tey ji boo takkoon samay jaaro, boo ko takkoon, waxuma naan jaaro keneen, mais samay jaaro la boo ko takkee tey nga dem seeti nit mu jox la ndox def ci tooke, billaahi doo ko naan, ndax jaaro bi day tàng sa loxo ba lakk ba nga xam ne lii tooke la. Benn bu fekkee ni nit ki nga xam ne dafa bëgg liggéey, maanaam fu mu dem ñu gàntal ko, sama jaaro na ko takk juróom-ñaari fan laa la may mu dem déposé ji, incha allahu taala juróom-ñaari fan bi dinañ ko mu liggéey, dinañ ko may incha allah.
Danañ ko may. Alxakim, jaaro yi léegi bari na de. Sëriñ si koo dem mu ne la am naa ab jaaro, sëriñ si koo dem mu ne la day defar jaaro, koo dem mu ne la sama jaaro bi nii, ba jaaro bi bokkul ci jaaro yi gaa yi rek.
Waaw, jaaro yi nag ay façon la, bëri na lool. Am na xaatimu Suleymaan, am na min fidatin xadaruha taqdiran, am na ci saytan la bayda xosisan. Mais Yàlla def na ñun suñu jaar dafa am sarax, ndax da ngay xool nit ki bu dikkee tout maanaam kiyam atam, ay atam, bu nee la 22 at la am, 20 yooyu am na ay sarax yu muy génne, bu ko defee doo ko teg jaaro bi. Mais jaaro bi daal benn la daal, mën nañu wax ne benn la. Waaw, benn la ci Sénégal sax laay wax. Waaw, mais nag jaaro yi bëri na, mais wax dëgg Yàlla moom li nga xamee ne moom laa xam mooy sama jaaro, boo gisee xàmmee ko.
Lenn na ngi nii de si yoo xam ne si sëriñ si koy garanti bariwut, muy wàllum tux. Sa raar ngay dem ci sëriñ mu ne damay faj tux, wala ñi koy waxit te ñu man ko yombut. Mu mel ne da ngay yëngatu ci wàllum ci saafara ñiy faj ñi nga xam ne si dañuy tux bëgg koo bàyyi.
Waaw, tox moom suñ Seex, maanaam traitement la, juróom-ñaari fan laa la may nga bàyyi tàqali ko ak cigarette juróom-ñaari fan. Mais nag ñi koy wax nag bëri na, mais juróom-ñaari fan laa la may. Boo dikkee ma yenn saa sax dama koy defal nit koo xamee ne duñ gisante.
Maanaam noo ko koy dindile?
Maanaam sarax la rek.
Ab sarax.
Maanaam nit ko gis da nga am sarax. Dafa am sarax. Maanaam masalan tey jii bu fekkee nit ki day tux, maanaam waajuram ñëw ne ma sama doom day tux, ndax parce que am na ci ñoo xam ne bu ñu xamee ne lii pour tux mi may def la, duñ ko naan. Bu xool moo xoolee kiyam ba laaj rawaxaanam, bu ne ma saraxu nangam, bu ko defee bu soobee Yàlla juróom-ñaari fan la la may du tuxati. Mais nag am na ci ñoo xamee ne du ñëpp lañ ko defal. Am na ci ñoo xam ne faaw ñu naan, ndax seen rawaxaan loolu la leen di wax, faaw nga bindal leen dara ñu naan ko.
Faaw ñu
Waaw, bu ñu ko naanee incha allah taala juróom-ñaari fan la la may nga bàyyi ko. Même
Moom buy ñëw ni nga koy saafara yow ci mégo bi, comme cigarette bi lu mu mën a doon li muy indi ci nga koy saafara wala moom loo koy jox la rek?
Déedéet, doo ko indi ci loolu. Maanaam li nga koy saafara mooy li ngay bind jox ko mu naan ko, moo xam da koo booleeg soow wala da koo boole na, en tout cas na dem ci biiram.
Mu noonu.
Waaw, fekkee da nga ko bind, fekkee nag koo xamee ne gisoo ko, fi nga toog ngay toog xool sarax yi, boo génnee bu soobee Yàlla juróom-ñaari fan laa la may incha allahu taala mu bàyyi tox. Maanaam donte da koo gis bu ko xet gi duggee sax, maanaam day bëgg a wàccu.
Macha allah. Tey boo ko defalee moom duutu ko jegeeti fenn.
Maanaam dootu ko, maanaam tàqale lay doon.
Taxale.
Tàqale lay doon.
Abadan.
Waaw, abadan, tàqale lay doon abadan.
Macha allah. Mu mel ne leneen a ngi nii muy wàllum fay wax. Fay wax ku koy dégg te xamoo ko mooy comme par exemple nga dugg ci mbir bëgg wax ji gaaw fay, wala nga dugg ci problème bëgg nit ñi wax jooju ñu fay ko. Loolu mu mel ne yaa ngi ciy yëngu ci lu am solo.
Waaw, fay wax moom sëñ bi dama la wax ne la joni joni la. Masalan nit ki day nekk ba fu sori États-Unis wala fu mu mënti nekk, woo ñu ne ñu ah man de dama am wax nangam, ci saasi lañ koy fay. Ndax loolu faaw nga xam ismulaay axsam, faaw nga xam ko, saasi nga koy fay.
Ci tur Yàlla.
Mais am na ci ñoo xam ne am na ci nag ay xeeti ndomba yoo xam ne tey boo ko takkoon nga def dara, maanaam mën nga def dara, ña la war a wax dara nga toog leen romb leen dara duñ la ko wax.
Xeetu ndomb yooyu yan façon ndomb la?
Waaw, ndomba góor lañ koy wax.
Ndomb góor.
Waaw, góor rek ko koy takk. Mooy masalan koo xam ne di dugg ko génn, koo xam ne di dugg ci ay business, bëgg business, maanaam di dal ci ay coups yu am solo, di liggéey, di nekk sûrement nga nekk ak ñoo xamee ne bëgguñu la. Maanaam ndomba gi dafa am ay kii yoo xamee ne boo ko takkee, ay gaw yoo xam ne boo ko takkee, loolu moo ko tax a jóg. Masalan mooy da nga bëgg a nit ki sopp la, ngay wala boog ngay way bëgg bayra boo xamee ne fa nga jëm nii da nga war a def concert, nga war koo takk, nit ñi dañoo war a nangu la, maanaam ñu sopp la lool. Boo ko takkee incha allah taala boo demee dañ la maanaam duñ mën a téye seen bopp sax.
Xanaa kon ndomb googu la suñu mbokki musiciens yi yor
Waaw, bëri na moom, xëy na duñu wax tur, mais bëri na ay ñu ma koy liggéey sax daanaka ñu ci bëree bëri bëri.
ci réew mi.
Waaw, ci Sénégal gii waaw.
Ñan comme ñan ak ñan?
Non, xëy na duñ jar ñuy wax tur ndax àdduna suñ lépp sutura la. Waaw, suñ lépp sutura la.
Macha allah. Mu mel ne ko ndomb gi ndax mën nañu xam lan moo koy toj?
Waaw, ndomba gi nag moom man moom samay yëf du ànd ak nga takk ko pare di ànd ak jigéen. Boo ko defee day toj, dootoo ko gisati sax. Waaw, doo boo fekkee da nga ko takk nga ànd ak jigéen, boo xëyee suba doo gis ndomba gi. Waaw, day daal toj.
Day daal di toj.
Doo ànd ak jigéen, doo dugg ci bàmmeel.
Doo dugg ci bàmmeel, c'est-à-dire
Doo dugg ci bàmmeel, maanaam ça veut dire maanaam doo du comme ni ñuy bu néew bi di waaw di nangu néew.
dugg ci biir bàmmeel di nangu néew daal.
Boo ko defee incha allah day toj.
Loolu ndomb gi dafay bañ.
Da koy bañ, waaw.
Ndomb gi baa seeru.
Waaw, non, taw koo seer, xam ñu ay taalibe la ay taalibe.
Mais gars yi ay taalibe la leen di wax rek di ci leen di sukkandiku ba ah.
Taw koo seer ndax parce que nit dañuy woo fu sori ñu liggéeyal ko. Ñu am na sax ñoo xamee ne xëy na mënut a ñàkk ay sax ñu koy génneel. Waaw, mais nag mënut a ñàkk, ñun ay taalibe lañ wax dëgg Yàlla. Suñ lépp kii la rek, taalibe la rek.
Mu mel ne wàllum bayre moom it nit ñi yitteel na leen, soxla nañ ko lool. Waaye bu ñu waxee bayre dafa am lu muy àndal, muy bayre ak kaaraange. Bayre kese ngay defar wala da ngay defaraale bayre bu ànd ak kaaraange?
Maanaam ñaare bayre képp ku la koy defal dafa la war a defal kaaraange, ndax bayre ak kaaraange ñoo ànd. Benn tey ku nit ku la defalal bayre kese te am kaaraange, yaa rey sa bopp. Waaw, benn kaaraange lañ njëkk defar doog laa defar bayre, ndax bayre kese wóorul. Bayre nag ñi ci defar yu yéeme comme bayre musicien ak bayre bëgg bayre di liggéey fenn bëgg fa siiw.
Bayre musicien mooy lan?
Masalan am na xëy na duñ jara du jar ñu tudd, gis nga dégg nga fi ay nit yoo xamee ne comme masalan nit ñëkk naa ko ci nekk ci benn mbir ñi ciy liggéey ma gën la ci siiw, te bu ma ci ñëwee yàggut. Bëri na ci ay ñoo xamee ne noonu lañ koy def. Am na ci yoo xamee ne de maanaam bëgg gi ñu lay bëgg day mujj day jéggi dayoo.
Maanaam comme tey boo ñu doon wax ci misaal, nga xool ci musiciens yi nga xam ne si ñoo nekk ci réew mi, kan moo ci yor nga xam ne yow yor na bayre musicien, nga mën ñu koo limal?
Waa tur nag moom sëñ bi dañ sëñ Seex dañ koy jégalu bu baax a baax.
Ah kay, danoo bëgg mu leer, maanaam tey nga ne ñu diw ak diw bayre musicien lañ yor.
Waaw, masalan am na ci ku siiw koo xamee ne fan yi bi mu gone la, bi mu jógee yàggut, te nit ñi daanaka bu wootee day fees del. Barki démb rek ci yàggut noonu mu woote na fees na del, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne leer na ñuy bayre la.
Kooku la Pape Diouf.
Déet, du jar ñu tudd ndax ñun suñu lépp sutur la, ñu ngi koy jégalu bu baax.
Gone guy doog a jug moom Sidi Diop la wala Pape Diouf wala Wally Seck, kan la ci?
Waaw. Waaw, mën na nekk rek, mën na nekk de, mën na nekk de. Waaw, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax.
Kan la ci ñoom ñett?
Waaw.
Maam dama bëggoon nga wax ma ni ma kii, nga ne ma Sidi Diop mii bayre musicien la yor, wala nga ne ma Wally Seck, wala nga ne ma Pape Diouf, ñett ñooñu xam, parce que ñett ñooñu ñoo fi nekk ñi nga xam ne si daanaka ñu wax.
Waaw, xëy na ñoom nga gis sax, même am na ci ay rapport yoo xamee ne maa ngi liggéey ak ñoom, mais duy teggin ñuy wax seen tur ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, te dafa am lu ci lu ñu yaree. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon daal bayre bi moom dooleem foo ko takk weesu na.
Waaw, maanaam nit ki ko
Kon bayre musicien ak bayre ki nga xam ne si commerce la
bayre dafa bëri ay façon, ndax dafa am bayre njaay, am bayre musicien dafa am. Ndax parce que yow jour bi ngay taxaw ci plateau rek, jour bi ngay taxaw ci kii bi di waay ak yooyu, am nga loo war a jëfandikoo foofu rek, bayre bu yéeme la.
doo ko yëg.
Waaw, am na bayre place am na. Comme ñi nga xamee ne dañuy jaay, bëgg bayre, bëgg mu dox, bëgg fu ne ñu dégg leen, bëri na fi Sandaga boo ne bëri na fa ay clients yoo xamee ne xam nañ ma ci loolu. Waaw.
Ndax bayre comme par exemple nu ma la ko mën a waxee sax ci wolof mooy bayre, xaw ma bayre làmmiñ lañ koy xuma, nga xam ne yow loo wax day neex nit ñi, comme bu dee musicien la boo xasee galaxndiko wala lu mu mën a doon daal loo wax rek nit ñi moom da leen.
Maanaam bayre bi ma ci yor nag tey, bu fekkee musicien la, loo wax day neex nit ñi. Loo wax maanaam yenn saa nit da lay, boo xasee wax nit da lay gis sax ba du mën a téye boppam. Yenn saa ngay gis ko nit di waay, nit di daanu kiris, nit di waay, nit di jooy, du xam lu leen jooyloo. Maanaam waaw, mbir la.
Kon yooyu du mbir la daal.
Bëri na ci ñoo xam ne dañ koy def, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Da nga yëngu ci wàllum rab, bu nee rab muy faru rab ak xeet yooyu yëpp ci la bokk.
Waaw, rab moom suñu Seex dama lay wax awma ci morom sax laay wax.
Muy rab gaa yi faj rab bari na ci réew mi ak
Awma ci morom. Maanaam awma ci morom laa la wax. Rab tey jii boo diggoon tey ma ne la jàkk naa xam ba xam yow am nga rab wala amoo rab.
Man ndax am naa rab.
Waaw, loolu moom sëñ après la, waaye dama ni bu ma nee la jàkk naa xam ne yow am nga rab wala amoo rab. Rab bu la yàqal nag lay wax, ndax am na ci rab yoo xamee ne dafa lay dimbali. Waaw, mais bu fekkee rab bu lay yàqal la, masalan daf la tey am doom, daf la tey am jëkkër, moom bu soobee Yàlla incha allahu taala dañ lay appal ay fan. Ah, dañ lay appal de. Waaw, dañ lay appal ne la bu soobee Yàlla bu fan yi matee incha allah day dañ.
Rab bi day tàqal yow.
Waaw, bu fekkee nag da nga bëgg jëkkër, maa mën nañ la appal ay fan. Waaw, bu ñu xoolee sa rawxaan ba pare la wax la ne la ñaata fan lañ lay appal, bu soobee Yàlla fan yooyu du ko àgg de, nga am jëkkër ba sëy, nga am jëkkër ba sëy.
Kon affaire bi daal du traitement sax du yàgg.
Du yàgg. Am na ci ñoo xam ne ndax nit ñi bokkuñu, nit ñi ngay gis dañoo bokkut, am na ci ñoo xam ne du yàgg. Waaw.
Mu mel ne Hakim fekk naa nga yor genn ndomba goo xam ne si lim bootal bari na ci ay téere ak ci gaw ba am bi lu mel ne xeetu béjjën sax bu ne ci digg bi. Ndomba googu mën nañ ci indi ay leeral.
Waaw, siñ Seex, maanaam ndomba bi yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. Ndomba gi ndomba la goo xamee ne maanaam ndomba gi ndomba la goo xamee ne ñu bëri xam nañ ko ci man.
Kon ko yëkkati ko
Waaw, ndax parce que nit ki nga xamee ne daf ko takk, maanaam dafa am ay sarax. Man sama lépp sarax la. Boo ko defee tey nit boo ko takkee tey ji, maanaam nga doon jaay loo xam ne dañ koy tere sax, boo ko takkee kenn du la jàpp.
moom ndomba gi.
Waaw, ndax ay nit daf ñuy woo fu sori di ñu ko liggéeyloo. Waaw, li ci gën a tuuti nag mooy juróom-ñaari gaw la, mais gaw bu ne dafa am lu ko tax a jóg. Te ji bu fekkee masalan dama bëgg yow ci yow dara, am na ay gaw yoo xam ne dama koy gaw, moo dikkee lu ma la wax da nga koy def. Waaw.
Mu mel ne juróom-ñaari gaw ak juróom-ñaari téere yuñ bootal la.
Juróom-ñaari téere bu ne dafa am lu ko, waaw, lu ko maanaam téere bu ne dafa am lu ko tax a jóg.
Amaat juróom-ñaari pitaaw.
Te ji masalan fekkee dama doon dem fu danger, du ma àgg. Moo ko takkoon tey am na gaw boo xam ne moo doon dem masalan moo doon dem sama foo xamee ne dafa danger, bu ma demee du ma àgg. Waaw, du ma àgg.
Doo àgg ci foofu nga jëm.
Waaw, du ma àgg fa ma jëm. Waaw, ndax parce que noom moo koy def. Mais nag masalan tey jii fekkee dama doon wut kayit, maa xam mooy wut visa wala mooy déposer ay kayit yoo xam ne dafa war a génn, comme suñu mbokk muur muur yi nga xam ne dañu nekk foofu amuñu ay kayit. Tey jii am na gaw yoo xam ne moo ko gawee incha allahu taala, maanaam dem wuti ko incha allahu taala juróom-ñaari fan laa la may kayit di génn. Moom defal na ko ay nit yu bëri yu dul jeex yoo xam ne xam na ci.
Te mën nga ko même bu jógee fii dem bitim réew du toj, bu danga koy defar ba pare wala foofu la
Maam ndomb moom li koy toj benn loolu leen la, mooy takku ko nga sëy ak jigéen.
moo koy toj.
Waaw.
Béjjën bi ñu ngi ko bootal béjjënu lan la?
Waaw, béjjén moom sëñ Ousmane, sëñ Seex, béjjén bi béjjénu béy la.
Béjjënu bëy.
Mais béy dafa bëri ay façon, ndax parce que ñun li ñuy liggéey ci béy mooy béy boo xam ne mos a am doom.
Tëng daal ni nga ko mën a waxee ci arab.
Tëng. Waaw, loolu moom xëy na njëriñ yi bëri na, mais moom lay àndal.
Béjjënu bëy wu musta am doom.
Doom, waaw, tëng bu ndaw mos a am doom, moom lañ koy liggéey. Waaw.
Béjjën bee nekk nii.
Waaw, béjjén moo nekk.
Béjjën bi dafa am loo ci sox wala béjjën bi kese
Waaw, am na yoo ci sox, ndax yi ñu ci sox ci biir béy ba la nekk, maanaam sa biir na ci biir béy ba la nekk.
ci biir bëy?
Waaw.
Kon daal ndomb gi bari nañ bët.
Bëri maanaam liñ ci wax nii moo gën a tuuti, Li muy def ci doomu aadama.
Macha allah. Ndomba gi baa seeru.
Waaw, seer ñun moom ay kii lañ, ay taalibe lañ, seeru taxu koo seet noonu. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Macha allah. Mu mel ne da ngay jëflanteeg ñi nga xam ne si ñooy yëngu ci wàllum sport, suñ ko waxee wàllum football ak làmb, surtout làmb sax, làmb ku wax mystique wax làmb, ku wax làmb wax mystique. Mu mel ne yaa ngi jëflanteeg ñoom ci yooyu.
Waaw, damay jëflanteeg ñoom ci yu baax yu bëree bëree bëri sax, ndax masal nit ki nga xamee ne joueur la, day football, maanaam nga teg ñi saa su ne ñi lay teg ci banc bi te duñ la jël, dañuy am na ci loo xam ne bu ñu ko defee bu soobee chaque match dañ lay teg. Nit ki nga xam ne dafa bëgg, maanaam dafa bëgg signer wala nga nekk fenn di bëgg di dugal, moom dañ ciy liggéey bu baax, dañ ciy liggéey bu bëri. Nit ñu bëri xam ne ay joueurs yu bëri xam nañ même équipe bi nga xamee ne dafay da nga ko bëgg a samp mu jël championnat wala mu jël kii yeneen xeet ko bi, dañ ci liggéey bu baax. Ay équipe yu bëri xam nañu. Même mbër mi nga xamee ne dafa ñëw comme masa ñu ngi koy déggee ñu ni mbër mi kat day daanu, benn seetkat wax ko, incha allah bu dikkee ci ñun, bu ñu xoolee ne day daanu, am na ay sarax yu ñu koy xam ne day wëlbati victoire bi, day wëlbati, waaw, da koy wëlbati, maanaam defet bi mu war a am da koy wëlbati, maanaam ila nii lay doon wala mu gagné.
Defet bi mu Kon tey ku mel ne Selbé Ndom bu seetoon ni diw day daan diw, donte combat bi des 2 fan, yow bu la seetsee da nga dëpp defet boobu.
Dama koy dëpp, ndax sarax moom ci la lépp nekk. Bu ñu xoolee ba rawxaan bi nañu nangam lay def, bu soobee ba ko defee kii defet bi nga war a am day dëpp, maanaam defet bi nga war a am day nekk niil wala nga gagné.
Waaye kenn mun laa daan, te lépp ay sarax
Kenn mun laa daan. Lépp ay sarax la, waaw, lépp ay sarax. Même nit ki nga xamee ne dafa am jafe-jafe ci wàllu doom, bu dikkee dañuy xool rawxaanam la ñuy xool. Bu ñu rawxaanam waxee, bu ñu génnee saraxam wala ñu bindal ko, incha allahu taala 2 weer laa la may nga am doom, ak nit koo mënti noo mënti toll, waaw.
Macha allah. Alaakim, mënuñoo tàggoo te waxuñu ci wàllum réew mi. Ku ne xam actualité bi fi mu toll nii, ñu ngi bëgg a jublu ci élection, daanaka 5 weer ba 6 gën ngaa néew. Candidat yi kenn xamugul kan mooy dem. Ñi ngi coow Khalifa Sall, Karim Wade, ba ci ki fi nekk nii di Macky Sall ak Idriss Seck. En tant que sëriñ, ban jàngat nga gis ci élection yi ñu jub si ci wàllum dëgg-dëgg ñaan ak ci wàllum baati?
Waaw, suñu Seex, ñun nag wax dëgg Yàlla suñu borom daf ñu dimbali ci yu ci bëri yoo xamee ne day ñëw, suñu borom daf ñu koy wan, ndax dañuy dox ci rawxaan. Mais élection yi, li nga xamee ne moom lañ ci gis mooy di ki nga xamee ne maanaam am na ay sarax nag yoo xamee ne dañ ko teg. Sarax yi nag xëy na duñ ko wax, mais am na ay sarax yoo xam ne dañ ko teg, mais sarax yooyu bu ñu ko defut, incha allahu taala ki koy jël ku ñu dul foogee lay doon.
Maanaam sarax yi kan la concerné? Ki fi nekk di président la concerné wala réew mépp la concerné?
Maam ñi fi nekk, ndax parce que gis nga ñàkk taw bi mu taw Dakar, ñàkk taw bi mu taw sarax la rek. Waxoon naa ko ci benn kii site internet. Wax naa ko ne leen sarax ñàngam ak nangam, xëy na am na ci ñoo xam ne def nañ ko, mais gis nañ daanaka bi ñu ko defee taw bi lañ gis.
Léegi yow sarax bi nga xam ne moom nga gis te génneegul ko, sarax bi président la concerné, di président de la république Macky Sall, wala kan la concerné?
Waaw, ñoom, waaw, ah, ñoom ñu nekk ci bopp nguur gi kay ñoom la concerné, ndax parce que buñ fekkee defuñu ko, maanaam ki nga xamee ne moo war a toog ku ñu dul foogee lay doon.
Ku dul foogee, c'est-à-dire comme kan la?
Maanaam kii toog nii foogee wuñ ko woon de.
Waaw.
Waaw, comme noonu rek.
Waaw, xam nga bu fekkee dafa am candidat yu xëccoog moom, bu dee ñooñu moom daanaka buñ ko jëlee du doon surprise. Ku mel ne Idriss Seck bu ko jëlee du doon surprise, Khalifa Sall noonu, ba ci Karim Wade. Kon ñan nga bëgg a wax ni jàpp nga ni ñoom ñoo ñu ngi ci ginnaaw
Bu dee bu maanaam xam nga ñi nekk ci ginnaaw bëri na, mais li nga xamee ne moom laa la ci mën a wax mooy benn koo xamee ne benn nekkoon na ci jafe-jafe, wala koo xamee ne bon séntu wuñ ko woon fi mu nekk nii, séntu wuñ ko daal. Ndax parce que maanaam li ñu ko gisee mu taxawee, maanaam buñ ca àggee incha allah taala tekkee fekkee sarax yi defuñu ko, koo xamee ne kuñ dul foogee lay doon, koo xamee ne yow mii foogee doo ko foogee, waaw.
ndax daana du Bougane ngay wax.
Waaw, mën na nekk de, mën na nekk de, mën na nekk de moom.
Macha allah. Sëriñ bi, xam naa waxtu bi dem nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi, danañ siqaat ak yow yeneen jotaay.
Incha allahu taala. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, maa ngi leen di santuwaat bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ba lépp loo xamee ne fas yéene nañ ko liggéey ci lu baax, suñu borom defal ñu ko ba nuñ ñu soobee incha allahu taala. Ñu ngi ziyaaraat bu baax a baax, di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.